Tey ñu daje woon fii pour la troisième édition de remise de kit scolaire. Nga xam ne lu ëpp 250 ndongo yëkkati nañ kit complet, classe bu ci nekk li ngay def ñu yëkkati ko jox la ko, nga bu ko defee doo am benn jafe-jafe ci rentrée scolaire boobu. Lu ko jiitu nag, dañ ñoo defoon cours de vacances gratuite cette année, di profiter di remercier l'inspecteur de l'éducation ak le directeur de l'école ñi nga xam ne ñoo ñu permettre ñu occuper les salles de classe de l'école Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di remercier ki nga xam ne tamit mooy les professeurs yi nga xam ne ñooñu doon jàppale gratuitement, ñu àndoon ak ñoom ci liggéey boobu noonu. Kon tey ndol solo su ndaje si loolu la woon, waaye ci biir solo soo ndaje soosu am na ay nit yoo xam ne seen taxawaay ci Diourbel kenn dootu ko démontrer, seen taxawaay ci Diourbel kenn dootu ko waneeti, seen taxawaay ci Diourbel kenn dootu ko tuddati, ndax gis nañ bu baax seen engagement ak seen détermination. Ñu àndoon ak ñoom, sargal leen, tatagal leen, wane leen ci seen taxawaay. Buñ ci limee ki nga xam ne moom mooy Papa Amsatou Kébé, ñu gën koo xam ci Vieux Kébé, nekkoon un agent de la police à la retraite. Ki nga xam ne moom mooy madame Mbacke, soxna Marème Gueye, nekkoon institutrice à la retraite. Ki nga xam ne tey moom mooy soxna Astou Dieng, nekkoon assistante foofa ca doon liggéey hôpital Lübke, nekkoon fa ci assistance sociale bi. Kon nag ñooñu ci seen taxawaay ak seen passif gisoon nañ ni nga xam ne doon nañ ànd ak njaboot bi ba tey ñu koy continuer di def. Mouvement bi ci xelam ak xalaatam comme ni mu ko daan defee ci année yooyu, ñu jël leen tey sargalaale leen ci bis bi, wane leen, ràññee leen, fësal li nga xam ne doon nañ ko def. Waaw, mouvement bi jéego yi nga xam ne def na ko mooy ji li ci jiitu mooy doxal na li nga xam ne moom mooy journée de consultation gratuite ak remise de ak don de médicaments. Beneen bi ci topp mooy ay remise de kit scolaire def na ko, def na éclairage public, def na distribution de gel et de masque ci Covid 19 bi, def na li nga xam ne moom mooy ay conférences religieuses, def na ci wàllu social tamit distribution de kits alimentaires, ay tonneries ci weeru koor gi, mais aussi jënd na ay nag séddale ko ci li nga xam ne moom mooy tamxarit yi nga xam ne jënd nañ ko ci ñi nga xam ne soxla nañ ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na buñ ko doon tudd du jeex. Jusqu'aux dernières nouvelles yi nga xam ne am naa ko ci démb, avant démb ci guddi, on était à presque plus de environ 2 millions, te am na ay charges supplémentaires yoo xam ne war na ñëwaat, mais loolu laa tolloon ci li nga xam ne moom laa xam actuellement. Mënu ma la wax ñaata la ci li nga xam ne dépensé nañ ko pour le moment.